Un week-end une localité mi ngi wéy di am ci département de Mbacké. Bésu benn fan ci weeru mai atum 2021, Bassirou Gaye, responsable AFP, mi ngi demoon ci commune bu Ngay, ci village bi di Gandiol, seeti woon benn responsable, Moustapha Taw, ngir nag waxtaan ak moom ci situation parti bi ak yan taxawaay lu nu am ngir massification bi ak it yan jafe-jafe. Naka noonu bi nu agsee, jeunes yi jël nañu kàddu, gis ni kat benn jafe-jafe la nu am, mooy wàllu dépôt yi ñeel financement entrepreneuriat rapide bi.
Mais tamit wax dëgg, maa ngi lay wax daal benn affaire. Temps yi réew mi ñoo ngi ciy def ay, ñoo ngi bindu ci ay kii, ñu ko ci waxee di DER bi, ñu ngi ciy bindu. Wax dëgg Yàlla, fii dëkk bii nii, kenn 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 bindoogul, kenn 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 kenn. Ñu bëri wut nañ ay résidence, ay affaire, mais wax dëgg Yàlla amaguñu fenn fu ñu dugal seen kayit. Loolu nag bëggoon naa nga jàpp ci, nga jàpp ci bu baax, ndax Wolof nee na lu ni kët lu ni jonn moo koy faj. Comme que ñëw nga tey, man mi maa demoon, man ak sama benn gayen, ñu dem uti ordinateur fële Touba. Biñ dikkee installé ko, mi ngi dox. Dañ koy def par dëkk. Wax dëgg Yàlla, dañ koy def par dëkk, mais yeex na genn façon yeexaay goo xamante ni bii pour mu dugal 20 personnes sax problème la. Waaw, connexion bi moo doyul. Connexion bi moo doyul. Fii daanaka amul connexion. Antenne bi dafa xaw a sori quoi. Waaw, antenne bi dafa xaw a sori.
Waaye tamit Moustapha dëggal li ndaw li wax, profité na également wax ma bëtam ngir dem ci élection locale buñ fa accès ci turu parti bi di AFP.
Li ma bëgg dossier bas yëpp li nga xam ne bi yow santuma ko kenn, Yàllaa ko sant, nañ ko dajale. Ngay dafa yeex te ña nga ne di dugal par benn, te délai bi kenn xamul kañ lay jeex wala déet. Nañ ko dajale jox ko Abdou, ngeen ànd ñu ñëw ñu jàpp ci bopp bu ñu dugal seen kii ci DER bi. Loolu moom sasoo ma ko kenn, yow laa ko sas.
D'accord.
La ci des nag, je suis à candidat incha Allah 2000.
Dëkk bi, est-ce que parti baa ngi fi dox?
Way si dëgg, parti baa ngi fi dox. Commune bi parti baa ngi fi dox, mais c'est-à-dire que dañu gisul woon seen bopp ci parti bi ba Yàlla dogal ñun ñu wëlbatikoon woon leen gannaaw. Gannaaw Yàlla buñ wëlbatikoo tey di ànd ak ñoom jël engagement di wax grâce à Bass. Loolu lañ bëgg bu ñu demee nga ko kilifa gi. Buñ ci jàppee tey, gannaaw Yàlla Bass moo tax.
Magum dëkk bi ñu si mel ni jigéen ñi tamit porté boobee candidature.
Waaw, Moustapha mi leen fi indi nag, nun lu mu bëgg moom la nu bëgg, lu mu bañ it moom la nu bañ. Moustapha nag candidat la ci commune bi. Bu nu sañoon nun ñëpp nooy àndandoo jàppale ko, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, nun mooy sunu candidat fii ci Gandiol. Bu nu sañoon daal, yal na Yàlla barkeel ci barke yonent bi.
Bi mu jëlee kàddu moom Bassirou Gaye mooy dalal seen xel, soññi leen, encouragé leen, fas yéene taxaw également ngir indi solution si li nga xamante ne mooy wàllu kayit yi nekkat si lu mu gën a gaaw gaaw dina wut ay pexe bu ñëpp mën a déposer.
Ku am yéene doxal Sénégal nag, jàpp naa ne bu ko askan wi xamee rek, ànd ba mën naa yomb. Parti bi nag fii ci Ngay gis nañu ni mu ngi dox, mais li nga xam ne décidé ngeen ko bëggal ko Moustapha Taw mii pour mu nekk candidat ci mairie bi, mais duñ mën a def lu dul rafetlu ko, ndax am na compétence yi, am na jot gi, am na maslaa bi, am na it yëgg ci doomu aadama yi. Te loolu rek nag la ay nit di doyee ku leen nekkal. Loolu rek la ñuy doyee ku leen nekkal. Dañu sant Yàlla bi ñu fi ñëwee, yéen ngeen bëggal seen bopp pour Moustapha Taw nekk candidat ci mairie bi. Te incha Allahu rabbi danañ ci taxaw jàppale ko, accompagner ko, ndax président Moustapha Niasse loolu la bëgg. Te it ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal parti bi, li ñu xam mooy fépp foo xam ne xalaat nañ buñ fa demee élection mën nañ fa am dara, mais nañ dem élection am, ndax loolu it parti politique bu dee juddit loolu lañ koy doyee. Te AFP doon na parti boo xam ni ñi ko bëgg dafa bëri, dafa bëri ay sympathisants. Loolu mooy fulla, mooy fayda, te ñun rafetlu nañu ko. Ñu ngi félicité nag bu baax yéen responsable yi fi nekk yëpp, di sant bu baax jigéen ñi fi nekk ñëpp. Tey wax ni chance bi ñu am ñun ci liggéeyal parti bi, suñu ñi nga xam ne ñoo bokk ak Macky Sall gouvernement bi, jàpp naa ne AFP kenn ëpp ko ci njariñ. Ministre Alioune Sarr moo yoroon commerce, ba mu koy yor ba ni mu bàyyee commerce, jàpp naa ne ku ne gis na lam fa liggéey. Tey jiit mooy transports aériens, di ministère du tourisme et des transports aériens. Ku ne gis na it njàmbaarte mu nekkee. Li taxoon it jafe-jafe yi bari mooy que ni pandémie bi ñëw na, muy mbas mi laal lu baree baree bari ci àdduna bi. Foofu it nag il faut que ñu jàppalante, nangulante, mais kenn ku ci nekk boo sañoon foo am sa njaboot da nga dem di leen nemmeeku, di gis maslaak ñoom, di bësanteeg ñoom.
Pour que bu ëllëgee kenn ku ci nekk boo gisee sa morom bañ a sëgg. Moustapha mii de du ñu gis sëgg, ndax la ko waroon ci biir parti bi mu ngi koy def. Xam na nit du ma gis sëgg, ndax sama diggante ak moom moo dundal lii lépp tey. Ndax ku nekkoon ci parti dem ba découragé bëgg a bàyyi, c'est parce que am nga lu la ca naqari woon. Loolu nag Moustapha, liñ lay dénk mooy continuer liggéey bi ci base bi, àndal ak militants yi, àndal ak responsable yi fi nekk, ngeen wër dëkk bi, yëngalaat ko ba ñu xam ne fii yéen yéen a fi ne, muy AFP, yéen a ko moom. Te rafet nañ ci njort. Lii daal mooy kaddu yi nga xam ni bëggoon nañ leen ko yeggee, di wax nag bis ni ki tey jàpp nañ seen dénkaan, danañ ci ànd ak yéen, danañ leen ci taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Voilà.